Boo xam ne mën na koo gis ne ak ndànd koo fay la boo xam ne duñ ko ca fay, bugg ko. Bi nga xamee ne xasida ak bax baxaa googu boo ko liiree richesse bi may wax nahju qadaa il xaaji noonu, boo si jógee nga dem ci xasida goo xam ne daf koo wayaat sax, moo di qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daar al fardi wa sunani dawaamu jën bi firaasi musxalan abadan wa an udima nahaari al akla bi dadani. Xam ngeen ni moom la wayaat abtaaba qalbiya lama laahu sallamani. Xasida googu mooy boo ko jàngee da nga xam ne dëgg dëgg suñu borom jox na ko daal maqdura boo xam ne ci kalaamu arab néew na. Bi mu waxee ne fa sirtu muxjilan aba nawaasi, mu ne moom suñu borom jàngal na ko arab ba mu gàcceel Abu Nuwaas. Xam ngeen Abu Nuwaas, képp ko xam al adabul arabi xam nga ne Abu Nuwaas ku jéggi woon dayo la. Abu Nuwaas daana fo ci kalaamul arab di indi way yu jéggi daay yu yéeme, alxamriyaat, tardiyaat, lu nekk rek def na ca ay diiwaan. Sëñ Tuubaa gàcceel na ko ci arab ak way. Loolu doy waar la, dëgg-dëgg doy na waar. Taalif yi mu taalif bi mu demagul ci géej gi, li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu bind ngir jàngale lislaam ci fànn gu nekk ba ci naxwu, li mu bind ci géej gi, li mu ci sóob ci géej gi, xam ne digganteem ak boroomam rek la, nga xam ne kenn xamul nu mu toll, li nga xam ne bi mu ñëwee ba noppi la gaslu suul ko, ak li mu feeñal ne nañ ko woon bindee fi. Géej la goo xam ne maanaam océan la goo xam ne amul tàkk, amul fu mu yemee. Kéemaanu yàlla la. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aaya. Képp ko amul wilaaya xam nga ne man kéemaanu yàlla laa gu mu wàcce. Mu dem ba gis ne wet gu ne war na faa toll, fu doomu aadama di toll war na faa toll jàngal ko. Mu bind lu doy sëkk ci jàng ngir nekk aalim ci fànn gu nekk. Mu gis ne am na geneen fànn jàngale gu ko dese, koo xam ne moo gën a fàtt moom ci fii mu toll. Ci la ñuy dugg, nga xam ne bu fekkee nag yaa ngi topp Sëñ Tuubaa ba dugg ci tasawuf, da nga gis ne kenn àttanu ko. Mooy imaamul aarifina, mooy yilimaani aarifoona billaahi yi. Waaye dana war a seet ne tasawuf moom géej la goo xam ne day labale, day labal lépp ci dugg. Mbooloo mu bari ci ñuy seet ay secret ak di wut yàlla lap nañ ci, ñi ci ñenn ñi alaku ci, ñenn ñi seen dawq nanguwul sax tasawuf far, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen xol. Tasawuf mooy fànn gi nga xam ne bokkul ak sharia, maanaam du àtte, ndax sharia loi la boo xam ne ñëpp a ci yem, ku nekk la digal tere la. Tasawuf moom mooy gëstu diggante jaam bi ak boroomam, sharia xaju fa, beneen nit xaju fa, diggante jaam bi ak boroomam la. Julli sax sharia dafa àtte lim àtte, na nga fab ndox mu laab mu soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom yi, jàpp niñ ko diglee farata yeeg sunna yi, dem ci béréb bu laab, sol lu laab, sa yaram laab, nga ànd ak yéene kàbbar, matal rukkoo yeeg sujjóot yi, de i'tidaal ak tumaane ne ba lépp jeex. Sharia foofu la ci yem. Bu fekkee ne ba nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal yaa ngi xalaat àdduna, yaa ngi xalaat ay problème, yaa ngi xalaat xaalis, sharia yoo du la ca wax dara. Tasawuf nag moo lay jàngal melo yi ngay melo foofu ci biir. Waaye yemu ca, dafa dem ba xóot ba àgg foo xam ne mooy li ma wax ne géej la goo xam ne seetkati secret yu bari lab nañ ci biir. Nit ñi bu ñu demee ba ci fi ñuy waxee ci tasawuf alfanaau wal baqaau, foofu la boroom xam-xam yu bari gëlëme, ñu tarxiis daanu ci li ñu tuddee alxulul ak ittihaad. Tax nit yàlla ñu bari ñu teg leen yéefar, ñenn ñi ñu rey leen. Ni Ibnu Arabi ba muy xalel waxoon Averroès Ibnu Rushd ne ko diggante waaw ak déedéet ca la kaami bopp yi wadde. Mas nañ koo misaal, def nañ ko sax ci introduction Masalikul Jinaan bi, ko ñu bari xanaa war nañ ko liir, soxlawul ma di ci dellu.
Xam ngeen ne xulul ak ittihaad, lislaam daf koo dàq. Ku ko fas, dàq nañ la ci lislaam. Al xulul mooy lan? Moo di wàcc, réincarnation. Nit ki Yàlla dafa wàcc ci moom ba nekk ci biiram, dugg ci biiram ba nekk ci moom, mënatu la teqalikoog moom. Waaye boo xamee ne Yàlla xajul ci dara, amul béréb, ndax Yàlla sàkk béréb, te ba mu sàkkagul béréb, kon fu mu nekkoon? Bu aajowoo dem ci nekk ci béréb, kon ba mu sàkkagul béréb, fu mu nekkoon? Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu Borom istawa alal arshi, mu ngi toog ci kaw aras, waaye yemoo na ci aras, waaye yemoo gi ba mu bindagul aras na mu nekkee woon, bi mu bindee aras ba noppi noonu la nekkee. Nga xam ne kon yemoo gi kenn waru koo xam, kenn waru koo jéem a xam. Imam Malik bi ñu ko laajee al istiwaa mooy lan, mu ne al istiwaa maalumun wal kayfiyatu majhulatun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun. Ndax nit ki bu nee sax Yàllaa ngi nekk fu ne, fu ne Yàllaa nga fa, wala fépp Yàllaa nga fa, sàkkal na Yàlla béréb. Dafa war ne fépp a ne fi Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp. Fépp a ne fi Yàlla. Kon ñooñu alxulul moom bari na ñu ko jiiñ te xam nañ ne Yàlla xajul fenn, nekkul fenn. Waaye nag danaa misaal li tax ñu waxee waxin woo xam ne dañ ko jiiñ alxulul. Naka noonu al ittihaad. Al ittihaad mooy bennoo. Lii jaxasoo na ak lii ba mënatoo leen a teqale, mënatoo leen teqale, lenn la, doone nangam la, doone lii la, doone Masamba la, doone Mademba la, Masamba ak Mademba ñoo jaxasoo ba amatuñu teqali, kenn mënul ne lii Masamba, kenn mënul ne lii Mademba. Kooku mooy ittihaad, muy benn, déenatul ñaar. Xam ngeen ne aarifoona yi, li ñuy wax naan al aarifu duuna maa yaqulu, wal al aalimu fawqa maa yaqulu, wal aarifu duuna maa yaqulu. Borom xam-xam fa mu waxe àggu fa, ndax day nettali waxi jàmbur, waxi Yàlla lay nettali ak waxi yonent bi. Aarif nag fu mu àgg mënu la wax ba ñu xam fi mu àgg, ndax lamiñam mënu faa àgg, baat yi muy waxee, langue bi mu xam mënu faa àgg. Ñu gis ne léeg-léeg sax ñoom dañuy jàng waxi shaa'iru, shu'araa yi wala udabaa yi ba gis ci loo xam ne day mel ne dafa tegtale seen mbir, ñu defe ko misaal. Ni ki tey bi nga xamee ne benn aarif dafa yëg ni mu yëgee Yàlla ci boppam ba àgg foofu, mu daal gis benn shaa'ir bu ne: "Ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalal naa badana." Man maay ki ma sopp, ki ma sopp mooy man, nun ñaari ruu lañu yoo xam ne dañu dugg ci benn yaram. Nga xam ne aarif bi, bi muy def istishhaad ci wayu shaa'ir boobu, nga xam ne xaalam, xaalu boppam lay misaal, dafa mel ne dafa indi xulul ak ittihaad. Kii ne: raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashaabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Firi naa ko ba tey, waxe naa ko tey, Abu Nuwaas moo waxan loolu. Aarif bi dikk ba gis ne loolu lëkkoo na ak mbiram, mu waxe ko noonu. Waaye aarif bi dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay yëg ci xolam. Waaw, incha Allah, gardeel ma tuuti, ma ñëw ci. Aarif bi li muy yëgee Yàlla ak li muy yëg ak li mu koy saf ak ni muy demee ci moom, aarif bi mënu koo wax ci làmmiñ wi mu nàmp. Amul ay baat yu ko mën a tegtale. Masalan, soo mosoon suukar, nit koo xam ne mësula xam suukar, nga di ko wax neexaayu suukar na mel, ba mu xam ni nga ko xamee yow mi ko mos, doo ko mën. Amul yenn baat ci benn langue boo xam ne dana tekki neexaayu suukar ci gémmiñ wala safaayu kaani ba nga xam ne ba mel ne yow mi ko mos ba mu yëg mos gi, mënul am. Aarifoone yi li ñuy yëg noonu la demee. Moo tax léeg-léeg ñu dem ci indi taabir boo xam ne taabir xaati la, maanaam exprimer nañ ko expression bu mooy boo xam ne jaarul ca yoon wa na mu waxee, duñ ko mën a leeral mukk ba wéral ko. Ndax maanaam li muy yëg, dama ne moo gën a sew karaw, moo gën a ñaw jaasi, ni ñuy misaale siraat, moo gën a yëngu jaan, moo gën a tàng safara. Naka misaale aarif bi li muy yëg ci suñu Borom ak fi mu ci toll mënu koo misaal. Léeg-léeg mu waxe ko waxin woo xam ne dañ koy jëme ci xulul wala ittihaad, benn ñu rey ko wala ñu dàq ko ci lislaam.
Nga xam ne rek dawq ak tajriba la. Boo seetee rek li ñu askane ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne suñ boroom am na 70,000 kiiraay yu leer ak yu lëndëm yu dox suñu digganteeg moom. Buñ ko wuññi woon, képp koo xam ne kii sa bët dal na ca leer leeri xar kanamam dana ko lakk. Ba noppi te Alquran ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Nan la ñu mën a dégg loolu? Nit ki sori na ma ba, maanaam lii sori na ma ba 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ci jege woon lakk dox na ci diggante bi, te mu gën maa jege sama mbuumu xol. Nan la ñu mën a dégg ñaar yooyu? Moo tax xaqaa'iq al xaqaa'iq al ilaahiya lu rajj la, lu naqaree xam la, lu naqaree misaal la, kenn mënu koo misaal. Baatu maaya boobu, inna Allaha maana wallahu maakum, inna Allaha maa saabirina, maa boobu indi woon na, jeqi woon na kër bu bari ak coow bu bari ci gànnaar diggante Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal, ba ñu bind fii Sëñ Tuubaa di ko ko laaj. Moo ko leeraloon, wane woon na ne booba bi nga xamee ne tàmbali naa bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox naa tànkam ba tiim ko. Fekk na booba ñii dañoo jàpp ci waxi Ghazali, ñii jàpp waxi Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne yonent bi xamal ko ne ko Ghazali ak Tidiane ak Sanusi wuute wuñu, dañoo wàcce jullit ñi seeni wàccuwaay, amatu naasi bi. Sëñ bi xam le ne képp ku xamul jëmm Yàlla janam demee, mënuloo xam ànd gi ànd ak bindee. Mu dellu si ci ba tey ci ñu doon waxatee. Ñu mujj ñi nga xam ne dañuy étudier mutasawifoon yi ak seeni wuuteeg wax, ñu séddale ahlu tasawuf def ko ay école, ne ñetti école. Al madrasatu salafiya, maanaam at tasawufu salafi, xam ne limaam Ahmadu Hanbal moo amee drapeau ba, Bichir moo ci la, Bichirul Xaafi ak Sayyidina Junayd ak Cheikh Abdul Qadir Jilani, ak at tasawufu sunni yi, al madrasatu sunniya, ak limaamul Xasaali ak Chazili yoone ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci, ñu ngi topp Cheikh Abou Hasan Chazili. Al madrasatu falsafi, maanaam at tasawufu falsafi, ak Ibnu Sab'in ak Sahrawardi. Xam nga Sahrawardi ñaar la, Abu Hafs borom awaariful maarif waxuñu ko, waaye Sahrawardil maqtul ma ñu rey, nga xam ne xale la woon, moom la ñu rey, moo Ibnu Qasi ak Ibnu Arabi ak Abdul Karim al Jili ak al Xallaaj. Ñu lañu séddale ñoo nekk ci at tasawuful falsafi. Waaye yooyu yëpp ñàkk xam tasawuf moo tax ñu def ko. Tasawuf daal, ñi nga xam ne ñooy soppee suñu boroom ñi dox nañu ba wàcc ci jiwaaru suñu borom tabaraka wa taala, mu teral leen ci teraanga joo xam ne xel mësu koo xalaat, bët mësu caa dal, nopp mësu koo dégg. Sotti leen ci ay may loo xam ne tax na ñu wedam, ñu tëx lu ngir tedd nga ak suñu borom ak teraanga ji mu leen jox, ñu gëlëm ba réer caal bi. Waaye cheikhu tarbiya du yem ci fanaa, fokk mu nekk ci ak baqaa. Cheikhu tarbiya ni ma waxoon sànq, day xam nooxi mbindeef mi, ni ma waxoon noonu lay xamee ay siddiitam, xam ay ayibam, xam ay mayam, xam yi ko jàppandi, xam ay dugguwaayam nga xam ne lépp lu koy dugg fa la koy jaar. Mu am meloy saahir, mu nekk ku xolam mucc ci tooñ kenn wala tudd kenn, ndax moom ci boppam daf naan ak lu mu jege jaam Yàlla, daf naan xaw ma jaam bi ak xamal ayib yi, xaw ma xamal na ma lu ëpp li ma ko xamal wala déet, xaw ma it maa ngi moom ku gën fa Yàlla, ndax li texe li nga xam ne mooy moo konte moo di mucc, te xamaguma sama mucc, xaw ma moom mujj aji texe lay am, mën na tuub jaamu Yàlla ba jege ko, dee di ko jege Yàlla. Nit suñu borom mën na maa def leneen, kon du ma ko xëcc. Te képp koo xam ne demagoo àllaaxira ba mu alku, yow nga mucc, waruloo foog ne yaa ko gën. Bu fekkente ne maa ngi koy ŋàññi, dama bëgg a sellal sama bopp, te suñu borom bëggul ko sellal sa bakkan. Bu ma ko ŋàññee.